Demee.
Locataire, attends, jigéen wala góor? Na leer.
Jigéen la.
Waa.
Léegi man nekk man su ma sama borom kër daal, su ma nelawee rek day yollandiku ndànk rek génn dugg néegam. Xawma ci dara. Man daal su ma tëddee ba mu yàgg, su ma jógee rek, waaw yow foo nekkoon? Man ma maa ngi si salle de bain bi wala maa ngi woon ci salle bi di seetaan télé. Ma ne laa la lii moom mu ngi bëgg a bizarre.
Tey mu neex de.
Man daal benn jour may nelaw nelawlu.
Waaw.
Ma ne tey moom kii saa waay foog ma jàpp ko, may nelaw nelawlu.
Wuy sama ndey.
Ma bàyyi ko ba mu jékki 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 génn rek dugg ci néeg ba rek. Ma ne ah, kon kii fii lay dugg, dafa dugg rek ma fekk ko fa.
Hee.
Ñu nekk.
Mu ne ko yéexee. Waaw.
Añ leen, añ leen, maa ngi ñëw. Yow daal bu ma duggee maa ngi leen fekkee ci position boo xamante ne nii.
Noo leen fekkee?
Bu naan ne mais yow daal ñoom daal xoolal ñuy nekk ci position bu garaaw.
Ban position la? Waxal bal la.
Fekk ah maa ngi ci kaw.
Ah.
Nekk boobu saa waay ngi ci kaw xale bu jigéen bi, ñu sokkante lu neex. Waaye boolewuma ci benn, boolewuma ci ñaar, dama ñëw ne.
Te ñoom boobu tëjuñu woon buntu néeg?
Pa tëdd.
Ah.
Defuñu ci 6 mois saa waay.
Ma chérie, ma chérie, ma chérie, sa réseau baa ngi daw. Dama ne ba nga leen di bett tëjuñu woon buntu néeg bi?
Non, man maa ñëw gis ko mu dugg rek, ma ne waa lii nu mën a nekkee, ma ñëw rek dugg ma nit. Fekk buntu néeg bi dañ koo tëj tëj, mais tëj bi eggut.
Est-ce que doo xaw a zirik foofu? Parce que bu duggee am, bu duggee rek nga dugg, amul ñu temps wu simmee ko bay def ay position di, ma chérie, voilà.
Waaw, déedéet, daf comme moom dafa dugg, man xam naa ne dugg na foofu.
Waaw.
Mais buntu bi niñ ko tëjee, buntu bi eggul. Xam nga comme ça moom buy ñëw doo mën a dégg nu muy ibbee buntu boobu, dafay ñëw rek génnaat.
Waaw.
Il fi naan di te la ko def, man daal ma yoot ñëw fekk buntu bi ñu ngi ko xaw a bàyyi tuuti rek espace. Ma ne waa kon ki fii la nekk, ma ñëw rek dugg fekk leen.
Waaw.
Position boo xamante ne ni foo ko imaginer, foo ko mënta imaginer rek amut.
Waaw. Waaw.
Ñuy sokkante ñoom ñaar lu neex loo xamante ne, mais saa waay ba ma gisee maa ngi leen fekk tourné, moom mun ta wax, xale bu jigéen bi mun ta wax.
BMW bàyyi topp kaa kii de fii la jógee dem YouTube uniquement pour xool compliment wu David yi. Bàyyi topp kaa ñëwal ma chérie, waaw.
Saa waay.
Waaw.
Ba ma ko fekkee position, dafa jug rek ànd ak Samba Ndiaye di lang di balancer gauche à droite. Du li nga yaakaar, du li, non, non, du li nga yaakaar man.
Nee na daa jug rek Samba Ndiaye di balancer, bu demee gauche Samba dem droite.
Samba dem droite, bu demee gauche Samba dem droite.
Lu am jom.
Ma ne xale barki Yàlla, ma ne kii.
Mais boobu attends, daa ko daloon wala affaire yi daa nekkoon au repos? Damay laaj rek.
Moom nag xool affaire bi moom nag Yàlla dafa dogal ni man moom Yàllaa ko sàkk moom.
Yàllaa ko sàkk, ma ne ko doomu raam ji Yàllaa ko sàkk, waaw.
Yàllaa ko sàkk, waaye depuis jour boobu loolu ma ne kii duma ko wax dara, xam naa ne kii nit ku ñàkk jom la, te parce que nekkul la première fois mu koy def.
Waaw.
Dafa tax xam nga jigéen góor moom boo tàmmee yenn yi moom tàmm nga ko rek.
Tàmm laago la, waaw.
Waaw, ma ne kii moom il faut ma jël samay mesures ci moom. Ma ne ko li instant bi ñu toll nii loo mën a def defal, waaye man du man maay ki nga xamante ne maa lay tegee te na la defal di wala du def lee ne. Dama sonn. Xam nga lu ma def? Jël sa jëleel ko ay bagam, c'est parce que man appartement man maa koy fay, maay liggéey, maay fay. Buggal ko ay dëbb sama ne ko demal.
Waaw.
Si ba ma xëyee sa si lendemain bi, ay yéreem laa ko takkal ci valise.
Waaw.
Dem ba ci buntu néegu xale jigéen bi ne ko comme que man nag ma mun a li ma la mën a satisfaire doyatu la. Te boo demee nga dem moom léegi kon moom moo la doy, boo demee nga dëkk ak moom.
Dëgg dëgg.
Fii moom man koy fay ak samay doom. Te man taa taluma ko may indil ay feebar.
Dëgg la.
Noonu laa ko buubalee ay bagage tegal ko ko foofu ne ko appartement bi nag ko sa tànk tegeeti. Nit ni am na loo xamante ne moom lu munta way du way.
Dëgg la.
Noonu laa ko tegalee, ñëw nekk ak samay doom ba léegi nii maa ngi ak samay doom. Dama nee naa di bokk mu ne duma ko mais man ne ko boo ma ko mayee baax na, ba ma ko mayul baax na.
Léegi ana gel bi moom? Léegi ba gel bi moom lu mu wax ci loolu?
Gel bi lu mu siy wax instant bi gàcce moo koy teg.
Yow kon dangaa dugg rek, dangaa dugg sa jëkkër, dangaa dugg rek gis leen, waxoo dara, sa jëkkër romb balancé ay xottu ak ay Ablaay, Ablaay jiitu mu topp ci ginnaaw bi mel ni kuy gunge seet ak tuunu neenam dem dugg seen biir ne.
Mais à chaque fois man damay imaginer bu ñu tëddee guddi day jékki-jékki rek dem.
Soo tëddeeg sa borom kër ba guddi, day jékki-jékki rek nax saay.
Waa, dem. Man daal daf may bàyyi ba ma nelaw rek mu dem.
Fu mu jëm?
Léegi boobu ñun dañoo nekk ci appartement, mais dama nekkoon ak benn locataire boo xam te ne ñoo jàkkaarloo, te kooku célibataire la.
Waaw.
Léegi man laay noonu la demee nag, noonu la demee de. Man moom Yàlla dafa def nekk ma.
Lu doy waar, maa ngi nii di ko topp, di ko xool nii muy dox. Man may topp kaa waa.
Waaw, ma wàcc bàyyi ko nii, Samba Ndiaye di dox nii, di balancé wu, di dem ak a ñëw.
Samba ne ci ginnaaw, ci diggante tànk yi, di balancé wu gauche ak droite, di naan ngelaw li. Ablaye topp seet ci ginnaawam, di Samba jiitu, moom mu topp di gunge seet waa. Dugg ca néeg baak ay xottam yu ñuul.
Benn moment boo xamante ne ni yow di nga da ngay def dara, da ngay tiit.
Dëgg la.
Bu koddal ba jógoon sax day rees.
Waaw.
Wala bu koddal ba jógee day continuer rek.
Ah, am na ñoo xam ne buñ tiitee dañuy koddal nag, ma chérie.
Moom nag ba xam dafa tiit, mais affaire dafa continuer jóg.
Waa, léegi nag fu ngeen mujjee léegi?
Ba léegi nag man tey instant bi sëy divorcé nañu. Depuis loolu nag moom dafa Yàlla dafa def ni moom amatuma confiance ci góor.
Kii nee na ma bul mës a xeex.
Waaw. Maa ngi focus daal ci samay doom, jàpp sama liggéey, jàpp sama
Loolu de baax na moom, loolu moom baax na.
Waaw, instant bi boobu la damaa ne xaaral ma woo maay bees yi, partagé ko sama histoire.
En tout cas merci ci partage bi, ñun reetaan nañ ci bay bëgg, mais moom léegi mbaa réglé na rek?
Léegi kooku kay moom day ñëw des fois, nee na day seet si xale yi, bu ñëwee seet si xale yi, ma ne ko lay taxaw ci buntu kër gi, bu leen lu mu leen di wax na leen ko wax, waaye fii bu mu fi teg tànkam.
Oh ndeysaan, ay waay, pine nag day jeex nag, ma ne ko pine nag day jeex, sama xarit.
Di baax na, baax na, maa ngi si dee dafa tàmm, xam nga rek.
Baal ko yow, ay yow, baal ko, du ko defati.
Moom kay na taxaw bu waxee ak ay doomam, bu paree moom na leen dugalaat ci biir.
Ay yow, baal ko, du ko defati.
Essentiel na. Ah, loolu nga yaakaar.
Ah, baal ko, du ko defati nag, mais erreur day am nag de, ñun ñëppay def erreur, wax dëgg Yàlla. Bii benn yoon nga ko bett rek, amul ñaar, amul ñett, benn nga gis. Kon yamal ci boobu rek wala.
Yàlla dafa dogal